Moom moo doon jariñ doomu aadama yi, waaye kenn jariñu ko. Kon Oustaz Alioune Badara Ndao amuñu payam. Liy payam daal mooy man de Kopar Express bi may ibbi pour réseaux sociaux yi, def ko ndimbal te Yàlla tax, bés bu ñuy dimbali Oustaz Alioune Badara Ndao, daaraam la ñuy njëkk dimbali.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Man la seen mbokko Arouna Deme fii ci Daarul Arqam. Su ko defee dañuy indi leeral rek ci vidéo boobu ngeen di gis fan yi muy circuler ci réseaux sociaux yi. Benn soxna def ko fee ci daara jee ca Gàmbul, ci anam goo xamante ne jàpp naa képp ku xam doxalinu Daarul Arqam musul leen xamee doxalin googu noonu. Doxalin googu moom, ku xam Daarul Arqam xam na muy doxee ci njiitalu Imaam Alioune Badara Ndao, yàlla na Yàlla yërëm ko. Te moom doxalin googu lañu fas yéenee des ci kattanu suñu borom. Xam nañ ne loolu bokkut ci doxalinu daara ji, mooy tàllal di laaj. Su ko defee dañu nekk na ci jamono goo xamante ne doomu aadama yi ku nekk a ngi ŋàbb loo xamante ne bu amul yaru lislaam, léeg-léeg dana waral mu doxalee noo xamante ne léeg-léeg sax mun na cee jublu mbaax. Fekke na bu fekkoon yaru lislaam, dana ko jaare ci anam goo xamante ne bu ko defee dana ci am ngërmande. Mais su fekkee nag yaru lislaam amu fa, bu boobaa mucc ci ñu mel noonu day jafe, ndax ki ko def kenn xamul lan la ci jublu. Su fekkee da cee jublu ngir defar, jaarewu ko ci yoon boo xamante ne moom la ko war a jaaree, ndax barabu jaambur boo fa ñëwee war faa jël yenn engagement yi, war nga dem ba ci kilifa ki jiite, nga ne ko: "Man kat bëgg naa vidéo, ci suma vidéo tamit, suma filmé tamit, lii laa ci jublu, lii laa ci", ba mu am ci ndigal. Su fekkee dafa jóg pour dimbale, su fekkee dafa jóg pour dox mbaax, yoon boobu la ko war a jaaree. Boobu nag jàpp naa ne amul, ndax jamono ba mu koy def, yaakaar naa magu daara ji yëpp jamono googa ñoo nga ca Kaolack ci gan yi, kenn yëgu ko, dañoo xëy rek gis ko. Fekkee tamit ne borom da cee jublu leneen tamit, mooy yàq, bu boobaa tamit mucc ci day jafe, ndax su fekkee borom féete na la ginnaaw def la muy def te amoo ci ndigal tamit, comme nii rek lay demee. Moo taxit nag day war, da doon wareefteef mooy ñu génn leeral ne loolu defe, kooku def loolu defew ko ci ndigalu Daarul Arqam. Daarul Arqam tàllaluñu loxo di ñaan, déedéet, musut am ci doxalinu Daarul Arqam. Kon loolu vidéo boobu kooku def ko, ñu ngi leen di wax yéen sénégalais yi nekk ci biir Sénégal ak ñi nekk ci biti Sénégal yépp ne kenn sant ko ko, kenn sant ko ko, te sàkku tamit nag ci kenn ndigal ba mu koy def. Ay xale yu ndaw la fa fekk, xale la fa fekk ci anam goo xamante ne kenn joxu ko ci ndigal, ci la ko defee. Kon sénégalais yi da ngeen xam ne loolu daal du Daarul Arqam moo ko sàkku, ñaanuñu, santuñu ko ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة.